Jërë ngeen jëf, mbokku réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaare, am mbégte ak contentement. Tey ñu teewaat fii ci Géejawaay, école de lutte Mor Fadam, jël si ki nga xam ne mooy Papa Boy Djiné, muy Madji Madji numéro 2, muy waajal kombaam dimanche bi di ñëw, muy le 26 avril, incha Allahu rabbi, digganteem ak Naaru Sokaas. Mu nekk combat boo xamante ni combat bu amateur yi xaar la, nekk combat boo xamante bi ne keroog signature yi, macha Allah, amateur yëpp dund nañ ko, seetaan nañ ko si jàmm ak salaam. Ñuy félicité waat Ousmane Fall ak Cheikh, macha Allah, ak ki nga xam ne mooy Abdoulaye Ndiaye Pambaay bàyyi ma waay. Ñu ngi leen di félicité waa Batra Sport Production, ñu ngi leen di félicité bu baax a baax a baax. Ñu amal combat yu am solo nag, parce que yaakaar naa ne retour de Papa Boy Djiné yombuloon. Le fait que ñoom ñu fexe ba décanter situation boobu, andiwaat ko, loolu c'est pas facile. Papa, ma am mbégte ak contentement nuyu la, bàyyi la nga nuyoo ñi lay seetaan, bu ko defee ñu jublu ci liggéey bi.
Waaw, Modou Anta, ñu ngi lay dalal jàmm baax, rawatina tey si kër gi ñu fekk quoi, muy suñu écurie. Nga mbër moom écurie mooy këram quoi, ak sumay dëkkandoo yi nga xam ne ñoom moo fi fekkal quoi. Mbër moom mbër mooy mbokkam quoi. Maa ngi nuyu écurie bi yëpp, di dalee suñu papa yi si kaw ba si suuf. Waaw, di nuyu président Pathé. Waaw, di wax alhamdulilah rabbil alamin. Préparation bi ñi si war a jàpp yëpp jàpp nañ ci. Paa yi kenn ku si nekk sa xalaat, sa doole, sa yéene, taxawaay boo xam ne daal man sama jëm bopp am na fu mu commencé mais amul fu mu yem. Waaw, di wax ginnaaw bi ma sant Yàlla nag, julli si Yonent bi, di sant sumay ñaari waajur, maa ngi nuyu population Guédiawaye yëpp, rawatina Médina Gounass. Waaw, maa lay dalal jàmm bu baax mu daan di la ziar bu baax a baax.
Ok Papa, fi may njëkke mooy parce que man écurie Waalo laa demoon naa ñëw, ñu ne ma Papa mi ngi Mor Fadam. Mais loolu kañ la ak changement bi aussi lu ko waral? Bëgg màgg, bëgg yokk xam-xam, bëgg lan moo waral écurie Waalo nga jóge fa ñëw fii?
Waaw, lépp Guédiawaye la rek. Écurie Waalo, écurie Mor Fadam, écurie Balla Gaye, écurie Ndiaga Sarr, écurie Papa Kane, yëpp benn la, parce que Guédiawaye lépp Guédiawaye la. Parfois nag doomu aadama moom, nit ki moom mun ngay lekk ceebu jën ba mu yàgg nga am envie changé, def maafe wala nga def suppu kànja quoi. Waaw, te àdduna moom parfois la Wolof Njaay di wax naan du xel mu dal wala changer écurie pour lu ñaaw wala pour lu rafet, déedéet. Dafay àdduna dafay toll foo xam ne yow yaay dem ba benn instant nga xool li dal sa xel dëggantaan njaay nga def loolu. Ñi ma fa bàyyi maa leen di ñaanal bu baax, rawatina sama moroom mbër yi fa nekk, di leen ñaan ñi nga xam ne ñoo am foofu combat, parce que écurie ba génn naa fa, mais sama ay nit ñoo fa nekk, sama ay dëkkandoo ñoo xam ne dañoo bokk benn drapeau bu ñuy porté, muy Guédiawaye, rawatina Médina Gounass. Di ñaanal Thiat Boile, suñu borom defal ko ndam quoi si barke Seydina Mohamed. Di nuyu coach su Arona Sall, suñu grand la, ñu ngi koy nuyu bu baax. Di wax comme yéene bi nga xam ne tey jii nii moom la ñu amoon ci moom rek, bu ko raw la ñu amaat ci moom. Jóge si écurie boobu tamit du tey ñun yéene bu ñu am ci doomu aadama rek, ñaan nañ Yàlla suñu borom yeggalañ ko. Mais maa ngi nuyu suma waa dëkk bu baax nag mu rànd, parce que signature bi passé ma dugg si signature bi, waaw, nuyoo fàtte suma waa dëkk. Te combat bii nii tey ñoom tey dañoo am benn décision yoo xam ne tey jii nii dañ ko jël, parce que man dama doon am combat rek, lamb comme ni ma ko jàppee woon rek, affaire gox la, affaire dem fii, dem fii, dem fii, mais lamb cosaan la, lamb si say mbokk, lamb si say mbokk deret. Dëgg la, xarit neex na trop, mais comme Olof Ndiaye day wax naan tey gars yi bu neexee da nga leen di gis, mais bu méttee ak say mbokk siy des, te li muy gën di métti ak say mbokk yéen siy des. Maa ngi nuyu suñu waa dëkk Daara Jolof. Waaw, man Jolof Jolof laa pire. Di nuyu sama waa dëkk Pampi, waaw, sama dëkk papa. Di nuyu tund Jolof bi yëpp nag, parce que combat bi nii képp kuy Jolof Jolof rek, foo mënti nekk Sénégal rek, maa ngi la siy woo. Rawatina tey jii nii man ma ñëw si làmb, li ma sam papa doon yàgg a wax rek, munoo nekk Jolof Jolof, man ma juddoo Jolof, màggee fa, liggéey si indi ma Dakar, ngay bëri ñu lay daan, ma naan la demal Jolof, demal Jolof, demal Jolof, boobu ba léegi munoo fa dem. Waaye nag Yàlla suñu borom lu mu tudd rek doo am, lu mu tudd mooy am. Maa ngi nuyu suñu waa dëkk bu baax a baax, di rawatina sama rakku papa yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk. Di nuyu waa Médina. Waa Médina combat bi seen combat la. Waa Médina combat bi seen combat la. Daara Jolof ak lu ko wër yëpp, pël yeeg fu waaye mën a nekk, maa lay woo si combat bi. Di si woo As bu Daara As, maa ngi ko si woo bu baax a baax a baax.
Ok waaw, ngay waajal sa combat sa diggante ak Naaru Sokaas, mu nekk adversaire boo xamante bi nii moo la jiitu ci làmbu, def ay preuve. Yaakaar naa ne bi muy def ay preuve boobu yaa ngi ci natt bi. Lan moo leen boole ak lan moo waral nga jël Naaru Sokaas? Parce que nekk na koo xamante bi nii néewul benn xale bàyyi naa la Yàlla. Tout récemment bi mu mujjee bëree Bib Diop, koo xam Bib Diop xam ne am na kattan, mais da koo tenir en échec ba làmb ja jeex avertissement. Est-ce que Naaru sa yoon la woon wala lu leen boole?
Waaw, Naaru champion la, dama koy saluer bu baax, di ko nuyu, di ko ñaanal jàmm, parce que man fi ma toll si làmb rek moo daan képp ko nangoo bëreeg man rek yéene nga ma su dëgg neexee Yàlla.
Parce que àdduna tey jii nii dafa nekk si moment boo xam ne surtout làmb ni muy doxee, du ma bëreeg diw, non kii du ma bëreeg moom, kii du ma bëreeg moom. Mais man fi ma toll si làmb, képp ku nangoo bëreeg man rek, man yéene nga ma. Képp ku bëreeg man rek, man xam naa ne yow bëgg nga ma dellu si waat ci làmb. Képp ku bëreeg man, xam naa ne yow yéene nga ma xaalis. Kon Naar dama koy ñaanal jàmm, ñaanal ko salaam, parce que tey su ko neexoon mu ne ma du ma bëreeg Papa Boy Djiné, parce que deful si làmb lu tax ma war a bëreeg moom. Mais tey am yéene ak bëgg a wanewaat moom dara ci làmb ak bëgg a amaat dara ci làmb moo tax moom mu jël ma. Kon dama koy saluer si loolu. Naaru nag di champion, def lu nekk si làmb, bëre fekk ak ay ndaanaan yu bari, bëre fekk ay champion yu bëri. Man nangul ko ndaanaanam, nangul ko champion am. Waaye nag comme ni ma koy waxee rek, suma grand la, ku ko respecté laa. Waaye mu ngi bëre bés boo xam ne balaa ñu see, balaa muy comprendre moom bés muy bëre, ñu bëre le 26 ba làmb ji jeex, incha Allahu rabi.
Ba set le 27.
Incha Allah.
Papa, sa supporters yi da nga du ma ne amel nga leen bor, da nga leen amel ay bor. Te ba tey li ma loo doon wax naan sama supporters yi maa ngi fooyee seen xol yi, mais yow mii yow yaa ko war a wax, parce que boobu ba tey metti na, yaa ngi tegle defeet, xaddiw ñu tey la ñu gën a bëgg, amel nga leen bor ah.
Non, moo daan man dama sax ruus wallaahi, parce que li tax ma ruus mooy man dama gis tey combat bi day gën a jege si, muy mel ne dama nekk say victoire. Sama koñ jaay ko tiset yi, defar ko tiset yi.
Ñu ngi bëgg ba tey.
Maanaam tey man damay sax mujj déplané wu. Man damay wax ne man lan laa defal, lan laa leen defal quoi. Man damay dem benn instant, man damay toog quoi, man ma toogaat man kay sama rukk, ma ne man lan laa defal tey population Médina Gounass, wala laa defal yéen ñi nga xam dañuy sonn sama jëmm. Waaye comme ni ma leen di wax rek, làmb moom xam nga am na tey, am na suba. Tey sama tey laa toll, sama démb romb na ma quoi, maay sama tey. Sama suba nag li si des leeragul, Yàlla moo xam li xew suba. Waaye man li ma gëm si làmb bi ma si duggee ba jon yaay tey, gëm ne man làmb am na lu ma si war a def, am na lu ma représenté Gounass. Loolu dama ko gëm di ko nelaw, waaye ba fi ma toog nii di wax ak yow. Loolu tax découragé wu ma, taayu ma, bàyyi ma benn yoon. Te man ñi nga xam ne ñoo ma gëm man chaque jour, guddeeg bëccëg, suba ngoon, di reyante ngir sama jëmm, topp ñu ma ngir neen. Xëyu ma xëy rek sangu ba set rek jël ngemb rek damay ñëw bëre, déedéet. Dañoo ànd ñu wone, won leen ci làmb, won leen ci làmb, won leen ci làmb ba nattu ñëw fekk ma si, ma dem continuer di wone. Ñoom ñu nekk si biti, ma nekk si biir di wonewaat loolu ba Yàlla dogal ma génnaat fekkaat leen fi. Bëre fi ak ay mbër yoo xam ne ñu ngi si làmb, ñu gëm ko nag.
Ñu arrêté en tant que jullit nag, yaakaar naa ne loolu dafa war. Nga ne nga bëreeg ay mbër nga wone.
Ma bëre ay mbër mbapat, xam nga, di nuyuwaale comme ni ma koy waxee rek, Youssou maa ngi koy ñaanal tey, comme li ma dal ni si làmb moo ko dal si làmb. Xam ne champion la yile, waa champion la, ndaanaan, bërekat, jàmbaar. Mais comme li ñuy wax rek, làmb parfois da ngay ñëw doo comprendre lu mu demee. Bëre fi ak moom, bëre fi ak yeneen mbër fii sama koñ, ba Yàlla dogal tey mu ñëw arène, affaire yi compliqué sama kaw, situation yi kenn mënul wax lépp nag, parce que moo daan àdduna xam lépp wax lépp baaxul quoi. Te ñun ay jullit lañ, te doomu aadama saa su nekk yow su fekkee yow li ngay dund Yàlla da nga gëm ne moo la koy teg rek, soxlawul nga naan Modou Anta wala Moussa wala Pathé wala Demba. Da ngay dem nga liggéey, nekk si li nga war a nekk, li ses nga bàyyi ko ak loxo Yàlla, parce que Yàlla mooy séddale quoi.
Ok, le sour si lan mën a xaar? Parce que 5 minutes ngeen am bëre, bu jeexul ngeen mi-temps, bu jeexul ñu may leen 3 minutes, bu jeexul après mu mat si niin. Lan ngay xaar? Da ngeen a bëgg a tàqale ko ci 5 minutes yi ci xeex wala ci bëre wala ci lan?
Waaw, Modou Anta, man moom làmb comme li may wax chaque jour rek, man moom sama làmb su ma ñëwee ba si biir géew lu mu laaj loolu laay def. Waaw, mais nag comme li may wax rek, Papa Boy Djiné bu ñu préparé ci mentalement, Papa Boy Djiné bu ñu préparé ci côté doole, Papa Boy Djiné bu ñu préparé ci retour boo xam ne yow sa jëm bopp ku ma xool su ma simmee ko si stade bi di nga xam ne kii préparé na, waaj na. Kon làmb ji aw ma dara lu ma siy xalaat, aw ma dara lu ma siy bàyyi xel, aw ma dara lu ma siy calculé. Naaru sama mag la, mbër la, champion la, waaye dafay bëre xale boo xam ne dafa soxla, pare waaj, am lu mu bëgg, am fu mu jëm, ba pare ñiy bëri ci bés bi nekk ay nawleem. Loolu nag kum neex nga gëm ko, kum neex nga bañ ko gëm. Naaru champion la nag, mais damay bëri ci bés boo xam ne ñiy bëri grand combat bi man samay nawle lañ. Loolu nag lu nakaree wax la nag. Waa samay nawle lañ. Waaw, man dama dëkk ci gox boo xam ne dañu am ci man yaakaar. Làmb moo tëree di nag. Waaw, nu ko neex la làmb di ñëwee. Te Olof Ndiaye day wax naan tey njëkkee fu metti mujjee fu neex. Yàlla ma Yàlla defal loolu.
Macha Allah.
Maa ngi sant Yàlla bu baax. Merew ma kenn nag. Waaw, parce que àdduna parfois noonu lay demee. Sant naa mbooleem koo xam ne yow jàppoon nga si carrière bi muy départ ba fi mu egsi nii tey. Ñi nga xam ne tey dem nañ ba découragé ñëpp, sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Parce que àdduna kenn mënul continuer rek nit ñi ñu lay gëm di dem di dem di dem di dem di dem, mënul ñàkk. Parfois noonu lay demee. Mais nag sant naa Yàlla bu baax.
Julliwaat ci yonent bi, sant sama ña comme suñu borom may na ma man am xalaatu ak xel ba ma ne man làmb sama cër da see nekk, sama xaalis dafa nekk si làmb, ma retourné wu waat nekkaat si sama rukk liggéey waaj ba combat jot ma jël ko war ko bëri le 26 avril. Maa ngi tàllal samay loxo Sénégal yëpp. Man aw ma munuma, xale laa boo xam ne aw ma munuma. Maa ngi tàllal samay loxo Sénégal ñu ñaanal, parce que tey ndaw bu nekkee si benn affaire di góorgóorlu moo danta kenn war ko découragé loo, dañ ko war a soññ te ñaanal ko. Parce que fii kenn ku nekk sa métier bi nga nekk di si daan doole, parfois nga am ci loola neex, parfois nga am ci loola naqari. Man xale laa bu ndaw boo xam ne man mi sama jëm boo man xam naa ne xale laa. Te kon awma dara loo xam tey jii nii man perte naa ko bay découragé wala bay saali, déedéet. Damay job liggéey, affaire bi ay la rek, kenn ku nekk soo ayee rek da ngay wone.
Macha Allah.
Waaw, te man maa ngi si loolu.
Macha Allah. Ba tey adversaire buñ ci dellu si waatee par rapport ay qualité am, lan nga nu ci mën a wax, lan la ëpp ci loo xamante da koy def ci làmb?
Non, loolu dama koy côté moom Naaru moom champion la. Man comme ni ma koy waxee, Naaru bi muy bëreeg tey Yanda Iba Mar.
Ay Yanda, ay Lagros.
Bi muy bëreeg Yanda Iba Mar boobu man maay Iba Mar Diop. Yanda man xam naa ko, mu dëkk ginnaaw raay, sama yaay dëkk ginnaaw raay, sama ay mag juddoo ginnaaw raay, màggee ginnaaw raay. Ginnaaw raay bi ma gënee nekk xale dama fa doon dem ba ni ma nekkee mag, ba ni sama yaay génnee àdduna. Suñu kër gi, sama yaay këram bi nekk foofu, bi ñu ko jaayee yàggul. Di nuyu sama famille yaay boobu yëpp. Waaw, xam nga di ko ñaan Yàlla xare kan, di ñaan suma yaay ak mboolem julli bi nga xam ne jiitu nañu, Yàlla na Yàlla xare àjjana, ñaan ñi nekk xam ne ñoom ñoo nekk si kaso bi, Yàlla génnee leen, Yàlla def jàmm si réew mi. Mais Naaru Sogas man maîtriser naa ko, xam naa ko bu baax te seetaan naa ko. Man leen rek laa koy yóbbante. Cinq dernier combat mi mu bëree, da see wane njàmbaar.
Ah oui, dawutoon benn yoon de.
Waaw, da see wane jàmbaar, wane si jom, wane ci fulla. Su fekkee wane na ko le 26, combat bi du yàgg.
Non, xam naa ne dina ko wane nag, Naaru moom du daw moom.
Waaw, su ko wanee du yàgg nag. Su ko wanee si kàttanu Yàlla duñ génn si premier 5 minutes bi, incha Allahu rabi.
Li mu doon def dernier combat bi.
Cinq dernier combat bi li mu ci wane moog Ama, moog Big Bob, moog kii Baba Jaxal, moog Siteu bu Ngor, li mu ci jote wane moog Jackson, li mu war a cinq dernier combat yi, su fekkee loolu la wane, duñ génn 5 minutes si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, incha Allahu rabi.
Ok, kon nag yaakaar naa ne fi mu ne nii moom combat bi du yàgg moom. Jàppal ne kon moom.
Parce que Waaw, xam nga dof moom dof du wér.
li ngay bëgg mi ngi ci sa poche. Waaw, day tane.
Waaw, day tane rek. Man dof laa boo xam ne man xam naa ne man dof laa, te li ma doon def du ma ci bàyyi dara. Soir bi ne pile maa ci kawam.
Moom dal ci kaw Naaru, est-ce que wóor na, Papa?
Ma ne si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, bar bi ne pile maa ci kawam, incha Allahu rabi.
Te gëm nga ne boo dalee si kaw mu jeex.
Te moom dafa benn wax bu am solo nag, dana bis bi combat boobu mooy nekk combat bi gën a neex.
Ah oui.
Te soo defee sa carrière ba egsi fi nga egsi nii tey, te njàmbaar indi la fi, doo si bàyyi dara. Si kàttanu Yàlla, man moom yaakaar naa ne moom man dara amatul dara lu ma pakk man. Man dara pour man lépp man comprendre naa lépp. Xam nga ne defet moom bu doon suukar man kon jabet naa. Waaw, am dara lu may calculer si Naaru Sogas bar bi ne par laa la wax, bu fekkee li mu doon def si dernier cinq dernier combat bi wee bàyyiwu ko laa la wax, su jugee maa ngi ci kawam.
Mais Naaru mi nga gis signature ba, xam nga ne liggéey na, parce que Naaru kenn mënu ko gis. Géejawaay gii la dëkk instant yi nii, mais dafa lalu, kenn gisatu ko sax géejawaay.
Waaw, non, ñun moom ñu ngi nuyu waa Mbour fi mu nekkoon ñoom yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax.
Kan moo la wax mi ngi Mbour?
Waaw, di nuyu deux fois roi des arènes Bombardier, ñu ngi koy nuyu bu baax. Waaw, di ko ñaanal jàmm bu baax. Nit moom bu jaaxlee ñëw si yow da nga koy jàppale, xam nga. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, di nuyu Mbour gi mu nekkoon ak yëpp, xam nga.
Yaa ngi tooñ nag de.
Waaw, non, dañ xam nga rek, ñun moom dañuy wax rek, ñun moom duñ nekk di.
Sa diggante Yàlla, ku la wax ne la mi ngi Mbour?
Non, ñun duñu tatanu. Li tax duñu tatanu mooy localisation bi moo ko topp. Waaw, ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax. Moom def na lu dal xelam. Waaw, parce que géejawaay nag c'est le géejawaay, mënoo dëkk géejawaay di bëre mbëru géejawaay ñu lay faral, c'est impossible, mënul nekk. C'est normal, may nañ ko loolu. Waaye nag bu fekkee moom da ngay dem moom te mënoo yóbbaale sa kër moom, day yàgg yàgg yàgg, mais da ngay ñëwaat, te bu ñëwaatee ñu xajal ko, loolu du problème. Waaw, di nuyu waa Mbour ak mbër yi koy jàppale yëpp Mbour. Mais ñi lay jàppale, ñoom ñu koy jàppale sax, man dañ ma yéene ndam. Man ku ma xool di ma yéene defet. Ah. Wallaay.
Parce que moom sax daf la yërëm ah.
Dama ne Naaru laa wax, Yàlla moo ma tiim, ku dee ak sa bàmmeel. Boo demee si ñu bokkal deret, situation bi fi mu toll, man lañ gën a yéene ndam. Waaw, Naaru moom day ñëw rek def li mu war a def, parce que moom mooy li ma rek, moom yéene moom moo tax mu jël ma. Naaru tey
Attention, xam na ne aussi tamit am ndam sa kaw day tax mu desaat ci làmb ji, amaat xaalis.
Wax fa dëgg neex Yàlla, Naaru suñu waxantee dëgg laa wax, amul dara lu muy prouver si làmb. Li mu war a def lépp si làmb def na ko si. Maanaam tey fi mu taxaw nii, porte bi mu taxawee nii, maanaam honneur ak nekk jàmbaar ak nekk nit ku baax moo tax mu taxaw foofu di may ay rakam sens wala ay jarbaatam. Naaru tey si làmb bu ko neexoon tey mu bàyyi dem nekk si leneen, mais ba tey mu ngi wane jàmbaaram si làmb di bëreeg ay rakam pour may booy sens pour gars yi egg si kaw. Naar loolu mu def dañ koy saluer.
Waaye ñu ngi koy ñaanal jàmm daal. En tout cas moom, xam nga, dem na Mbuur, waaj na, def na li mu war a def lépp. Xam nga, li mu war a nekk lépp nekk na si, wax dëgg neex Yàlla, def na si li mu ci war def. Waaw, xam nga, deux fois roi des arènes ak ñi ko mu àndal ñëpp jàppale nañ ko. Waaye wax dëgg neex Yàlla, xam naa ne ñoom seen jëm bopp, boo leen wéet, bu ñu wéetee si ruuk rek, boo leen tegaloon kaamil, dañ naan Papa Boy Djiné, wax dëgg Yàlla, feebar bi mu feebar moom, xam nga, feebaru sida la, wax dëgg Yàlla. Ñëpp koy ñaanal wér.
Macha Allah.
Loolu la quoi.
Macha Allah, am na solo. Mais aussi tamit, lan ngay wax waa Batora Cheikh Fall, waa Batora Sport Production, le fait que nga raar gëj a ñëw, ñu defaat ay pexe ba andiwaat la ak Abdoulaye Ndiaye aussi tamit, lan nga leen di wax?
Non, man moom ñooñu du ma leen waxagum dara. Parce que nit ki dafay am foo xam ne boo fa nekkee, nit fekk la fa, yëkkati la rek, ne la kaay nga jug nga dox rek, kooku amatoo fayam. Da nga leen di bàyyi ak Yàlla. Parce que tey bu leen neexoon tey ñu ne ah, Papa Boy Djiné ñaari année balance, xam nga, duñ fi nekk di, mais déedéet. Grand Cheikh Fall, xam nga ni mu ko doxalee, Abdoulaye Ndiaye sama ménageur, ba pare yëkkati xaalis bu bari fay ma, xam nga, ñëw may la moral quoi, war ne la yow làmb am nga si cër. Tey jii nii bëri na ay mbër yoo xam ne tey jii nii tey seen situation làmb tey li tax ñu découragé bàyyi mooy dañoo toog, gars yi fàtte leen, seetaan leen ba seen carrière nax saay. Mais ñoom tey rek amaan dañoo ñëw ne ma kaay yow léegi am nga si cër, ñëwal nga bëre, parce que yow xale nga, amoo dara looy perte, ñëwal nga bëre koo bëgg a bëreel. Yàlla xam na ne adversaire yi ma bëggoon bëreel, man ñi ma leen cité woon, Yàlla xam na ne ñii prix moo tax déggoowuñ, ñii dañ ne non, instant bi ñoom bëgg nañ bëre Papa Boy Djiné, mais du moment bi lañ bëgg a bëre ak moom. Yàlla moo ma tiim ku dee yow toog nañ ñu waxtaan, waxoon naa la adversaire yi nga xam ne moom la ñu bëggoon.
Woo naa benn mbër sax, mu ne ma man ak moom combat la, mais c'est que Papa dama ko yéene ndam, moo tax mbër bu dëkk jàmm gën moo tax.
Yàlla wallaahi. Kon tey jii nii instant bi tey naaru su demee ba nangoo bëreeg man rek, man naaru aw ma dara lu ma koy wax loolu, ñaanal ko jàmm. Le 26 Yàlla may ko tal ak fekkee mu ñëw si kàttanu Yàlla. Du ma ko dóor nag, dama koy jàpp daan ko, ñu dem ñibbi mu jeex.
Macha Allah. Bala ñoo ñëw aussi tamit ci dernière question yi, mooy loxo bi tamit lan moo ci nekk, mbaa jàmm la rek?
Non, loxo bi moom dara nekku si. Xam nga rek, bëre moom parfois munu see ñàkk, mais sant Yàlla quoi.
Mbaa jàmm la rek, loxo la ak fas.
Non, loxo bi jàmm si nekk. Jàmm si nekk, waaw, loxo bi jàmm si nekk, alhamdulilah.
Mais nan nga gisee aussi tamit roi des arènes bu bees duggaat na biir Géejawaay, nan nga ko gisee?
Waaw, xanaa kontaan rek. Waaw, ak gën a dalal suñu xel, gën a am yaakaar suñu bopp, parce que Géejawaay tey jii nii dañuy wax rek dëkk la boo xam ne tey jii nii lépp a ngi fi. Comme niñ koy waxee rek, loolu fi ñëw tey jii nekkul gan si ñun, parce que biñ koy wër ay at, suñu mag Balla Gaye numéro 2 daf ñu ko livré si livraison boo xam ne tey livraison bi gën a neex si livraison la ñu ko livré. Waaw, kon tey jii nii bu Yàlla dogalee ba rakam indiwaat ko fi, ñun dañuy saluer Sa Thiès, di ko ñaanal jàmm bu baax, di ko wax nag nit ki soo yoree lu ñëpp soxla, da ngay xam ni nga koy téewee. Waaw, te li rëcc si li ko rëcc, li ñu rëcc si Balla Gaye moom waru see nelaw virgule. Waaw, moom Sa Thiès moom bu tëddee ba guddi mu toog mu xalaat bu baax. Waaw, roi des arènes da nga koy jox meew mu naan, nga jox ko say fruits mu lekk, nga waxtaan ak moom, xool foo jëm ak moom. Waaw, roi des arènes moom doo ko yor rek teg ko si marché bi, kuñ jot ñëw waxaale. Waaw, man loolu laa am lu ma koy conseillé quoi.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo Papa, ma bàyyi la nga tàggoo ñi nga xamante bi nii ñoo ciy jàpp, nga sant gërëm aussi.
Waaw, comme ni ma koy rek, man moom maa ngi woo waa Géejawaay rek. Waaw, du ma si tàyyi quoi, parce que man doomu Géejawaay laa. Man mënu ma am lépp Géejawaay, rawatina Medina Gounass. Waaw, maa leen di waat bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que moo daan man Gounass, man tey dañ ma ji teraanga boo xam ne man aw ma dara lu ma leen mën a fayee lu reyante si làmb, bëre daan. Parce que tey Gounass bi ñu dëgg tey jii nii warul naax saay quoi, parce que tey ay champion ñoo nekk Gounass. Maa ngi ñaan mbër yi fa nekk yëpp, di woo population Medina Gounass yëpp, di woo Baydi Ba nag, Baydi Ba maire Gounass, ñu ngi koy woowaat ci combat bu baax. Parce que làmb tamit li ñuy wax rek, nit ki su fekkee tey da nga koy jàppale, doo bàyyi ba ñu yegg si cappaandaw nga koy soog a jàppale. Jàppale mbër fii la toll, fii làmb fii la toll. Parce que tey dafa am loo xam tey jii nii tey préparation la laaj, muy voyage yi, muy sarax, muy lekk, muy naan. Kon tey nit ki soo koy jàppale, ngay ñëw jàppale ko si moment yi nga xam ne moom la ko soxla. Mais tey làmb boo bàyyee ba làmb ñu subalal ginnaaw suba nga ñëw di jàppale mbër bi, foofu dootu ko jarati quoi. Parce que làmb mënoo ko préparer ay 4 mois, 3 mois, 2 mois, 1 mois, bañ ne ay 2 semaines moo si des. Tey nga am yéene pour jàppale nit, ñëwal nga jàppale ko te Yàlla tax. Man moom dëgg neex Yàlla, man sama làmb moom, comme ni ma koy def, dama koy waaj comme ni ma ko war a waajee. Képp ku si ñëw jàpp, def nga lu la war. Képp ku si jàppul tamit, man damay xam ne yow carrément defoo lu la war quoi. Parce que man Géejawaay laay représenté, Gounass laay représenté. Di sant nag ñi nga xam ne tey jii nii ñoo si jàpp, parce que moo daan tey comme li ma Modou Mbaye keroog rek, ñaareet soo ko toogee bëree woo rek, lu bëri day changé, ñu bëri dañuy daw. Mais mention spéciale Bamba Thiam ak sëñ Mbacke, ci moral, ci mental, ci di la dooleel yow chaque jour, di la gëmloo ne mën na nekk. Sama seex Moussa Mbuub, Parce que tey làmb tey soo amee ñaari wala ñetti nit yoo xam ne tey jii nii du da ngay bëgg a découragé, ñu ne la kaay, du fa dal, mën na nekk kaay, ñu lay jàppale chaque jour. Tey lu bëri changé nag, ñu bëri rasu, mais loolu mënul ñàkk, comprendre naa leen parce que situation mooy demee noonu. Di sant suma benn xarit boo xam ne tey jii nii, tey koo xam ne tey da ngeen a bëree yéen ñaar mbapat, mu am ci yow yéene, ngeen sekk lu bëri, muy Amet. Maanaam menuisier kii lay def, en métallique lay def, lépp loo xam ne tey ñii bunt la, palanteer, si lu jëm si aluminium. Yow boo bëggoon nit sax mu créé la, tegal la ko, mu nekk jàmbaar di si jàpp, doomu ndeyam àll. Di waat grand Lomfor bu baax a baax a baax si combat bi, mbay défoncé, maa ngi koy waat si combat bi bu baax a baax a baax. Sama papa Mamboy Diawo, maa ngi koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm. Di wax tey am na ñoo xam ne Mamboy Diawo dafa leen jël teraanga, am nit yoo xam ne Mamboy Diawo dafa sekk ak ñoom lu rafet. Di wax am ñoom tey Mamboy Diawo dafa yàgg a xeex ngir ñoom. Kon tey bu dara xew rek ñu croiser seen bara, parce que ragal féere day xañ a wërsëg. Te àdduna fii kenn ku nekk am nga seen nit bu baax ak lu ci mënti xew. Te kooku sama papa la, maa ngi koy ñaan suñu borom defal ko jàmm bu baax. Tey suma papa bi ma ne woon moom laa woon, moom moo nekkoon sama papa démb ak bërki démb, daw ma si benn yoon ba tey jii nii. Mame Boye Diao suma papa la, suma xarit la, suma lépp la. Maa ngi koy ñaan bu baax, di nuyuwaale soxnaam Mama Jaaju, di nuyu doomam Badou Diaw bu baax a baax, di nuyuwaale seex yi, di nuyu population Guédiawaye yëpp. Waaw, ah waaw, mais waaw, maire Kër Massar, Adama Sarr, ñu ngi koy waat si combat bu baax. Monsieur le maire, waaw, yu yi umo, waaw, maa ngi koy waat ci combat bi bu baax a baax. Waaw, ñu ngi koy waat ci combat bi. Sama rakk, sama jarbaat jinne bu ndaw, combat bi moom combat am la, jinne bu ndaw ak mafia bi, mafia jëf soo ko nekk bi yëpp. Tafa Mbay Italie, Fallou, xam nga maa ngi leen di waat ci combat bi bu baax a baax a baax. Di woo képp koo xam ne tey Baye Paul suma rakk, maa ngi koy waat ci combat bi bu baax. Di woo population Gounass bi yëpp, di wax combat bi seen combat la, bu ñu xalaat affaire yi moom, xam nga saa su nekk rek dañ koy lijjanti, day dem ñëwaat, ñu dem jëli jiwaat ko. Lamb la te lamb la te lamb rek lay mos a doon, du weesu lamb. Ah waaw, waa Jolof nag, comme ni ma ko waxee, sama waa dëkk, maa leen di waat bu baax. Sëñ Bas Kamfori Mbour Kamfori, combat bi combat am la. Waaw, sëñ Modou Faye saltige bu mag bi, Ismaïla, waaw, Ismaïla Faye, waaw, Oustaz Mané, maa ngi koy waat ci combat yi. Képp koo xam ne yaa ngi siy jàpp rek, ñu ngi lay waat ci combat bi bu baax. Di wax combat bi Aba, waaw, gis naa taxawaayam Aba, waaw, gis naa taxawaayam bu baax a baax. Ak képp koo xam ne Moussa Mboub woo na la si combat bi rek, waaw, ñu ngi lay saluer bu baax, di la wax nga gën si jàpp géwél yëpp. Waaw, Modou Amar, di si woo ñëpp daal. Waaw, di sama soxna tamit, mention spéciale Ndeye Gueye, maa ngi koy waat ci combat bi baax ak famille yëpp. Waaw, Cheikh Gueye, combat bi maa ngi ko si woo bu baax a baax. Waly Seck, Waly Seck, maa ngi koy waat ci combat bi bu baax a baax a baax. Viviane Ndour, maa ngi koy waat ci combat bi bu baax, parce que tey làmb moom sëñ Mo Moranda jàppale yi ñoo lay dimbali paren saay. Waaw, te mënul ñàkk lii nii, xam nga, il faut nga woo leen ci bés bi quoi. Di sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp. Tafa Mbaye, gisaguma la nag. Tafa Mbaye, combat bi sa combat la, ñëwal nga jàpp si bu baax a baax. Population Gounass bi yëpp, waa garab ga, garab ga, sama koñ garab ga, atelier Serigne Diaw, terrain Waldaan. Waaw, xam nga maa ngi bëggee gars yëpp, sélection yëpp, sélection Zagi beeg sélection Ndiap beeg ñëpp, maa leen di waat ci combat bu baax. Lycée Limamou Laye, Baxdaat, Café ga, xam nga, Ahmed Baro, gars yëpp maa leen di woo si combat bi. Petit Dieye, ñoom yëpp maa leen di woo. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm, di tàllaat samay loxo daal. Man xale laa rek, waaw, man xale bu ndaw laa. Man làmb am naa ci yaakaar bu baax que nit ñi bu ñu ma jàppalee, ñaanal ma, mun naa si def dara. Di tàllal kilifa diine waa Kaolack, maa leen di waat ci combat bi bu baax a baax. Seex, waaw, waa Touba 54 ASC yëpp maa leen di woo si combat bi Géejawaay. Di tàllalaat samay loxo daal. Combat bi sama diggante man ak Naaru Sogas di Yaqub Fall. Waaw gars yi, combat bi na si ñëpp jàpp. Képp koo xam ne yaa ngi seen, na nga si jàpp bu baax. Ak CFA bi yëpp nag, waa Gunaas, képp koo xam ne yaa ngi takk goraas rek, ngay jour dëkk Géejawaay rek, combat bi sa combat la. Parce que man combat bi jour yi ñoo si jàpp de. Barki Seydina Mohamed, combat bi ba jour yi ñoo si jàpp, ñoo ma indiwaat ci làmb, parce que ñoo ma doon jël di mu yóbbu mooy football 24 heures sur 24. Tey ba ma amaat moral pour ñëw si làmb. Mais mention spéciale Bamba Thiam, boo bëggee or yu baax woo ko Bamba Thiam.
Macha Allah.
Képp koo xam ne
Ayca, ayca, mi ngi noonu mbokk yi, di leen jox dig daje ba beneen yoon ci Gaston Production.
Ahmed Diop, Ahmed Diop, wàññil li nga nekkee. Waa écurie Mor Fadam, mention spéciale Moranda.
Ñëpp rek.
Combat bi écurie Mor Fadam bàyyi ma kenn. Waaw, rawatina sama xoolal famille Mor Fadam, père Mor Fadam, ñu ngi koy ñaan Yàlla xare ko àjjana. Mais combat bi Saka Dior, guy gi, bàyyi ma kenn. Ñoom ñëpp, Aziz Pambaay, ñoom ñëpp maa leen di woo si combat bi, ñoom ñëpp, Fifi Sène, ñoom ñëpp. Waaw, Eumeu Sène Junior, maa ngi koy waat si combat bi bu baax. Waaw, Mbaye Tine, gars maa leen di woo si combat bi daal.
Ayca, di leen jox dig daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Jërë ngeen jëf.